Su fekkoon ne nii man la ko doon sama doom laa koy jox, waaye duma ko jox keneen, waaye mbir mi man moomu ma ko woon, borom mu ngi door a dikk, faw ma delloo ko ko. Bi mu paree mu wax Cheikh Tidiane ne ko nag maa ngi lay dénk kóllëre nga buñ paree lii ma jox la nga wax see sama doom pour jëm ko laaye biir. Waaye gis nga moom it ku matal kóllëre la. Bi mu paree dafa doon toog di xaar pour xutbu bi génn àdduna mu wax see doom ji balaa muy dem. Si la toog ba xutbu bi génn àdduna bañ rob ko ba pare mu wax ak doom yi si yooyu, jox doom yi yenn asraar. Moo tax mu ne fan tafaa jëriñ na asayxu sëriñ bi si moom mu kaataba si bindante, waaye walam taqaa taxawut baynahuma seen diggante mu xaataba ak wax. Ñoom ñaar bindante rek lañ def waaye waxuñ. Mu ne fax bara xibaar na asayxu sëriñ bi bi mawti yi si deexam. Sëriñ bi tamit wax na Seex Tijaan ban jour si la war a génn àdduna. Fa qaala mu wax ko antal yow allazi yaay ko nga xam ne tariisu da nga doon maali li ma ñeexal minal kamaali si mat maqaama bi nekkoon si man yow yaa koy donn. Mu ne fa kaana nekk na maa xaaloo lu mu ko wax wa basruhu ak lu mu ko bégal. Mu ne lépp loo xam ne nii xutb bi waxoon na ko Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane gis na ko. Lépp loo xam ne nii tamit bégaloon na ko Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane gis na ko. Waaye sa commencement ba waxoon nañ lan la, dafa dégg wax yoo xam ne nii moom comprendre lu wax yi, mu jóg dem ngir sàkku ji xam wax yooyu noonu. Waaye bi mu fi jegee, bi mu ñëwaatee wala bi mu sàkkoo xam-xam bi ba pare, moom moo doon waxaat beneen wax boo xam ne nii ñeneen ñi dégguñ ko. Léegi dem na ba yegg Màkka, def na xaj, def na xumra, lépp war a ñibbi. Bi muy dem képp kum dajeel yow yaay nekk sëriñam, ndax yow yaa koy jéem a jëriñ, waaye li nga ko jox du ko jëfandikoo. Kenn rek moo ko mën a jëriñ mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax lu ko waaye jox rek du ko jël, ndax Muhammad Kurdi joxoon na ko tariqa xalwatiya ba def ko si muxaddam, waaye tamit jëfandikoo wala bu ko jëfandikoo tamit joxut ko kenn. Bi muy dem kum romb yow yaay nekk sëriñam, waaye bi mu wëññeeku ñi mu doon laaj ñëpp ak ñi doon ko wax dama lay jox ñëpp, ñoo ñëpp dañoo mujj jébbalu pour nekk taalibeem. Booy def différence, xam nga dañuy wax yonent bu nekk xam na waliyu bu ko doon, waaye bi ñuy def xiyaas ki doon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Ndax yonent dana toog léeg-léeg mu wax loo xam ne yonent yu njëkk kenn mosul ko see wax, waaye Cheikh Tidiane moom tamit dana toog mu wax loo xam ne wali yu jiitu woon kenn mosul ko see wax. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ne mooy baxrul nubuwa, mooy géej ak yonentu. Cheikhu Tidiane ne moom mooy baxrul wilaaya. Kon ñaaru baxru yaa ngi noonu. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane sax wax na ne mu ne lépp loo xam ne dafa jógee si yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jógee si yonent yi ñëw si moom, moom mooy séddale bépp waliyu. Te sax bu doonte waliyu la, waaye naan na si baxrul nubuwa, ndax dafa naan si baxrul nubuwa ba pare génn nekk waliyu. Yeneen yonent yi nag dañoo naan si baxrul nubuwa génn nekk nubuwa. Kon moom naan na ñaari géej yëpp, baxrul nubuwa ak baxru wilaaya. Bàyyi mu ne loolu niñ koy misaalee, mu ne mu ngi mel ni géej gi, jën yi nekk si biir géej gi. Mu ne du ne ndoxi géej gi la ñuy naan, waaye am na ndox boo xam ne mu ngi si suufu géej gi, moom la ñuy naan. Su fekkoon ne ni ndoxi géej gi la ñuy naan, mu ne kon jën dafay saf xorom ba nit du ko mun a lekk. Bokk na tamit yonentu sallallahu alayhi wa sallam daf ne anna saydu walidul aadama wala faqar. Mu ne doomu aadama yëpp man maay seen sang, te loolu puugarewuma ko. Mu ne kii yonentu Yàlla aadama ak ku dul yonentu Yàlla aadama sax mu ngi si sama suufi drapeau bi. Cheikh Tidiane tamit toog bis te tànkam ne xaddama yaa haatay ne ala raqabati kullu waliyin min ladun aadama illa nufuqati fi suur. Mu tee ñaari tànkam yi ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko si bépp jogore waliyu Yàlla, lu dalee si aadama ba bultu bi wax wal mooy ba yomal xiyaam. Waaye bi mu ko waxee ba léegi keneen waxut lu mel noonu, te ñu ne bu ko keneen waxee sax jaasi sariya du ko rey, waaye jaasi xaqiiqa moom moo koy rey. Biñ paree dafa woo Muhammad Xaali, fekk moom mu ngi si biir, fekkewul wax ji, mu woo ko mu ñëw. Cheikh Tidiane baamtuwaat wax ji ne ko dama ne sama ñaari ndëggu yi teg naa ko si jogre bépp wëlu Yàlla lu dalee si aadama ba yomal xiyaam. Muhammad Xaali ne ko Cheikh, li nga wax nii waxoon nañ ko, Mu ne ko kan moo ko waxoon? Mu ne ko Abdou Qadir Jaylaani waxoon na lu mel ni li nga wax. Mu ne ko Abdou Qadir Jaylaani benn tànkam bi la waxoon, man nag sama ñaari tànk yi laa wax. Te Abdou Qadir Jaylaani bi muy wax ñooñ jamonoom la waxoon, waaye waxutoon ak ñu dul ñooñ jamonoom. Man nag dama ne lu dalee si aadama ba bis penc, sama ñaari tànk yi teg naa ko si bépp jogore wali Yàlla. Ñu ne ñaari tànk yi, ñi ne sariya la, ñi ne xaqiqa la, waaye kenn ku nekk yaa ngi taawil. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu laajoon nañ ko ne ko ndax danañ la sosal? Mu ne waaw, danañ ma sosal. Ñu ne ko su boobaa nan la ñuy def? Mu ne su boobaa Isa samixtu minni shay'an fa sunu bi misaani sharia fa ma waafaqa fa xusuhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Lépp loo xam ne dégg ngeen ñu ne man maa ko wax, na ngeen ko peese ak sharia. Su dëppoo moom ngeen xam ne man la, su dëppoo wut ak moom ngeen xam ne nekkul man. Ba tey ñu ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy xatmul nubuwa, mooy xaatimil nabiyin, comme alquran mu wax maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa xaatima nabiyin. Yonent yi bi yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkee, beneen yonentu dootul ñëw, moom mooy mujj ak yonentu yi. Seexu Tijaan tamit dikk ne moom mooy xatmul wilaaya, maanaam moo tëj waliyu. Yonentu lu mu wax ne beneen waliyu, beneen yonentu dootu dikk sama gannaaw, loolu beneen yonentu dootu dikk, donte ni taxaw na ne mooy yonentu Yàlla Muhammad, nekkul yonentu, beneen yonentu dootu dikkaat gannaaw yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye su fekkee Seexu Tijaan li mu wax ne beneen waliyu dootu dikkaat sama gannaaw, du ne beneen waliyu dootul xam, waaye fi mu yegg si maqaamam wilaaya beneen nit mënut fa yeggaat. Kon su boobaa moom mooy xaatimul wilaaya. Wax nañ ne tamit yonent yëpp kenn ku nekk tampon si côté càmmoñam la daan nekk, waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la tampon nekk si côté ndeyjooram. Xaatimul wilaaya boobu nag ñu bëri woote woon nañ ko, ku mel ni imam Saxas yi woote woon na ne moom mooy xaatimul nubuwa. Muhammad Wafa doomam wooteeloon na ko ne ko mooy xaatimul nubuwa. Muhiddin Ibnu Arabi moom it woote woon na ne moom mooy xaatimul nubuwa, ndax moom dafa gént ñu tabax kaaba gi, kaaba gi yépp ñu tabaxee ko wurus wala ñu tabaxee ko përëm ba mu des benn móol, wala ñu tabaxee ko wurus ba mu des benn móol. Léegi moom mu dugg fu móol ba waroon a nekk, moom mu dugg fa toog fa. Mu ne kon moom mottali, moom mooy xatmul wilaaya. Kon xatmul wilaaya dootul xamaat ngir gént googu noonu mu gént. Waaye bi mu géntee loolu sax dafa topp di wër mbedd yi naan bi naa xatamallahu wilaaya fantaxat ilayna fala xatmu yakkoonu lana baax di. Mu ne man maa tëj xatmul wilaaya, beneen wàll yi dootu dikk sama gannaaw. Topp mbedd yi di wër di ko wax, di wër di ko wax. Waaye dafa gént xaatif, mooy loo xam ne da nga dégg wax ji waaye doo gis kii wax ak yow. Mu ne ko yow duhul ne yow yaay xaatimul nubuwa, yaay xaatimul wilaaya, waaye xaatimul wilaaya feeñagut, dana feeñ. Bu feeñee nag faas lañ ko war a suul. Moom it si la génne si wax ji, mu xam ne du moom, mu commencé di gëstu ki nga xam ne nii moo war a nekk xaatimul wilaaya. Yooyu yëpp dafay tegtale kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane moom moo ko doon. Yonentu bu nekk rek xam ne wali boo xam ne nii moom moo la doon. Ba tey tamit yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom xam na maqaamam katmiya. Yonent Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu moom tamit xam na maqaamam katmiya, ndax bis yonentu sallallahu alayhi wa sallam woo na Ali mu ñëw, mu woo Omar mu ñëw, mu woo Aboubacar mu ñëw, mu woo Ali mu ñëw. Mu ne leen ndax xam ngeen Uwaysul Qarnayni? Mu ne ndax xam ngeen Uwaysul Qarnayni? Gaa yi ne ko déedéet, xamuñ ko. Mu ne leen jamono dana ñëw, boo leen ko gisee na ngeen ko jotal suma nuyoo. Jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisuñ ko, waaye biñ dëkkee jamono Aboubacar gisuñ ko, waaye biñ dikkee ba jamono Omar Ibnu Xataab, biñ dikkee ba jamono Omar Ibnu Xataab, Omar Ibnu Xataab moo commencé di gëstu, di laajte banni ndax si banni xaraan la bokkoon. Mi laaj naa ndax waa banni xaraan dikkaguñ? Ñu ne ko déedéet. Benn jour na mu laajte, ñu ne ko banni xaraan dikk nañ kay. Mu ne dem leen ngeen laajal ma foofu noonu kan moo tudd Uwaysul Qarnayni.
Biñ dikkee laajte ko, ñu ne ko yaakaar nañ ne Uwaysu mi ngay laajte ak Uwaysu muñ xam ñun bokkuñ. Mu ne ko yéen ban ngeen xam? Mu ne ko ñun kuñ xam sàmmkatu gàtt la. Mu ne ko Uwaysu moom nag la ñuy laajte. Mu ne ko boo ko bëggee gis doo ko seet si nit ñi, ndax lépp si dundam si àll bi rek la koy def, moom ak gàtt yi rek. Boo ko bëggee gis daal da ngay dem si dex bi si ginnaaw dëkk bi, nga taxaw foofu bi nandal si juróom yi, nga fekk ko fa. Biñ dikkee fekk ko mi nandal juróom yi, ñu ne ko noo yow yaay kan? Gars yi dañ ko laaj yow yaay kan? Mu ne man maay sàmmkat bi. Ñu ne ko sàmmkat melo la de, noo tudd lañ la wax. Mu dellu ne leen man maay jaamam Yàlla bi. Waaye loolu yëpp mu ngi leen di nëbbu, di leen nëbbu, di leen nëbbu, ba mujj gi nag si la leen door a wax ne man maay Uwaysul Qarnayni. Mu ne ko ñun de yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu yóbbante woon si yow, mu ne ñu jotal la nuyoom. Mu laaj sahaaba yi ne leen ndax da ngeen a xam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko waa xam nañ ko kay. Mu ne leen déedéet, yéen xamu leen yonent bi. Mu ne ko yéen takk ndeeru yonent bi ngeen xam, waaye dëgg-dëgg yonent bi xamu leen ko. Kon nga gis na benn sàmmkat bu nekk sa àll ba gisante lu yonent bi si zaahir sax, moom gën na xam yonent yi saaba yi nga xam ne nii ñoom ñoo sosoon ak yonent bi. Waaye Baay Ñas radiyallaahu anhu wax na mu ne xam gi mu xam yonent bi ak bëgg gi mu bëgg yonent bi, ne na su bokkoon ak moom benn jamono di dund, xam gi du yokk dara, waaye mbëggeel gi tamit du yokk dara. Toog na gàmmu di wax melo yonent, di wax melo yonent, wax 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 ba si kanam benn nit jóg na ko dëgg-dëgg tagg sa bopp neex na, li ngay wax si jëmm ji yëpp ku ko xool si yow rek daf koy gis. Waaye loolu li muy tegtale rek mooy doon, xam nga Cheikh Tidiane moo doon yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaye Baye mooy doon Cheikh Tidiane. Kon kay ku doon Cheikh Tidiane yow yaa doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon Cheikh Tidiane. Baye Niass dafa tëdd néegam ne képp koo xam ne nii dafa bëgg a jaayante ak Cheikh Tidiane na dikk jaayante ak man. Mu ne tey képp ku jaayante ak man rek Cheikh Tidiane nga jaayanteel, te xaqiqatan ku jaayanteeg moom Cheikh Tidiane nga jaayanteel. Ndax wa man yuhibbu nii wa man yaraani fi jannatil xuldi bila buxtaani, ba mu koy wax lu tax mu ne is anna nii xalifatu Tijaani mawibatan min Ahmad al Hadnaani. Mu ne man zakka fi za fa ana ara wa asmau min haysu la yara fata wa yasmo. Mu ne li ma wax ni nag képp koo xam ne yaa ngi koy sikki sàkka, man maa ngi déggee foo xam ne nii yow déggee woo fa, waaye maa ngi gisee foo xam ne nii gisee woo fa. Mooy wal xabdu qad laqiya aynul ilmihi wa jaahu isnu bi dunil wahmi. Mu ne jaam bi daal dafa mel ni dafa dajeeg jëmmi xam-xam rek, jëmmi xam-xam seey si moom. Kon kooku foo mu am xam-xam di wax loo xam ne nii dafay doy waar, waaye mu dig taalibeem yi lu neex. Inna allazina qaddamuni naala muraaduhum saadatun wa maalun man xaasa saada iyaanan wa man maata yafus wa zaaka kullu saman. Wa zaaka kullu saman gi rek moo si dàq nag. Mu ne ñi nga xam ne ni dañ may liggéeyal ñoom ñëpp xam nañ seen càkkutéef, moo xam xalal lañ bëgg, moo xam texe lañ bëgg. Maanaam suñ dundee danañ xam xalal, suñ deexee danañ texe. Mu ne nag te loolu du ne jamono bi may dund la, waaye jamono bu nekk la. Mooy borom xamiltu sirru xatmul wilaaya jamaxt bayna shawqi wa diraaya. Bayti bàyyi boo koy jàng li muy wax rek da nga xam ne kii beneen affaire la, ndax li muy wax keneen mosul def bayti yu mel noonu di wax lu mel noonu. Kon kooku bu waxee da nga xam ne dëgg-dëgg kii moo doon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wal xabdu xat laqiya aynul xelmi yi, dem ba naan waqat tamma fathihi xendal mahdi yi waqat xaana jamiu rijaali xay bi taxtal qadaa yi fa maa qatau fi sharqi wal qarbi fatfadan illa makkata illa lisa misasaayi. Lu tax mu ne wa lim laa wa xaynihi yowma xaynu Muhammadin sarasiruhu fi haykali wa rawaayi wusulul jamiil maasikina bi xabliya taxaqaquhu man lam yukkazi bi rabbiya wa jawbihi fa yaafi fi lmaarifi lam turam waqad qasru aqtaabu xan darki shawiya waaye bi fatli ilahi naasi jalla jalaaluhu fa xubbu rasulullahi. Baytu yu yéeme lay wax, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla def dëgg-dëgg ñu nekk taalibe Baay xaqiqatan. Ndax dafa ñaan mu ne wala yakunu xisru diini xas muhibina bali lubil lubil mahdil xataaya. Mu ne yow Yàlla, sama taabi, sama saaba yi, sama taalibe yi, Yàlla bu leen def rek ñu yem si xollutu diine, waaye nang leen def ñu yegg si lubb lubb bi. Mu ne bu dee tegtal bi mooy Yàlla bu leen def rek ñu nekk ay xolliti gerte, waaye bu leen def tamit ñu nekk kemb gerte, waaye nang leen def li nga xam ne mooy saxal gerte bi, cat bu ndaw boobu sa biir. Mu ne Yàlla na nga def sama taalibe yi ñu nekk loolu, te xam nañ ne taalibeem yëpp noonu lañ doon, ndax kafaytu shihaabi tariqatal ina fa kulluhum bi jasbi naalal muna walam yakun lil aqtaabi qabliya mislama lisal habdi min faydi yaruqu sana wa askuru rabbihi laysa siri xaqira fa ashqarul atbaahi unilu fanaa. Mu ne man fegal naa sama taalibe yi yooni coono ba kenn ku nekk rek xam na fatu. Mu ne waaye fi xutbu yi yem, waxul saaba yi de wala wali yi, fu xutbu yi yem foofu la sama taalibe yi commencé. Kon taalibe bàyyi fan lañ war a yem? Te Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom moo ne law ataa al akaabiru al aarifina ma ahada allahu li ashaabihi la bakkaw wa qaalu rabbuna ma axtaytana shay'an. Cheikh Tidiane mu ne buñ xamoon lan lañ bu wëlli yi xamoon Yàlla lan la jox taalibeem yi, mu ne kon ñoom ñëpp danañ jooy wax Yàlla ne ko dëgg-dëgg joxoo ñu dara, waaye li nga jox taalibe yi ñii sax moo ëpp li ñu jox ñun ñi nga xam ne xutb la. Loolu tamit dafay dellu si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yonent Yàlla Moussa, bi nga xamee ne ni Moussa dem na si lawhul mahfuz xool gis ñu bind fa yu bëri yoo xam ne xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam lañ ko préparé. Dafa gis ñu bind xat mu jot ñoo xam ne dañuy woor benn woor benn weer, waaye bu ñu wooree weer woo dafay mel ni woor nañ xat mi yëpp. Mu ne ko yow Yàlla, Yàlla na nga def xeet bi nii nga préparé mu nekk sama xeet. Mu ne ko loolu xeeti Ahmad la. Gis nga tur bu mu bindoon sa lawhul mahfuz mooy tur bu dikk si alquran nga xam ne moom la Insa doon wax ne wa mubassiran bi rasuli yaati min ba'di ismuhu Ahmad. Mu ne ko loolu xeetu Ahmad moom moo ko moom. Mu ne ko gis naa ñoo xam ne tamit buñ dundalee dara seen xalal dafay mel ni dañoo dundale seen xalal yépp. Mu ne loolu tamit xeetu Ahmad moom moo ko moom. Lu mu wax rek ñu ne ko xeetu yonentu moom moo ko moom. Ba si kanam mu jàmbatu ne ko yow Yàlla li ma joxoon yépp jël ko nga def ma ma bokk kenn si xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko Moussa santal Yàlla, def naa la nga nekk yonentu, jox naa la, wàcce naa si yow téere, def naa la kalaamu la, kon santal Yàlla. Si la door a sant Yàlla. Kon xeetu yonentu sallallahu alayhi wa sallam yellantoon ñu xam lan lañ xam, waaye tamit taalibe Baay yellantoon ñu xam lan lañ xam. Ndax Cheikh Tidiane wax na ne lépp loo xam ne dafa jógee si pays saatil wujud, mooy si pays yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafay dikk si jëmmam, moom nag mooy séddale mbooleem mbindeef yi. Toog na moom Cheikh Tidiane mu tàllal ñaari baaraamam yi nii, mu ne ruuhu wa ruuhu, mu ne ruuhuhu wa ruuhi ka aatayni wa azara asaabihu. Mu ne ruuhu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ruuxam moom mu ngi mel ni ñaari baaraam yi. Kon dafay tegtale tamit doon gi mu doon yonentu. Mu ne ruuxu yonentu mooy tëbb bépp nabiyu, waaye ruuxu Cheikh Tidiane mooy tëbb bépp waliyu. Kon yooyu dina tegtale ne Cheikh Tidiane moo doon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye Baay Ñas tamit moo doon Cheikh Tidiane. Ku doon Cheikh Tidiane nag yaa doon ñaar ñooñu noonu. Fi ñu tëjee mooy diine lislaam, kenn ku nekk xam na ne moo folli mbooleem diine yi, loolu nit ñi waxatuñ ko. Wa man yabtaqi xayral islaama diinan falan yuqbal minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. Mu ne ku jàpp beneen diine boo xam ne du diine lislaam, na nga xam ne dangaa perte. Waaye nga gis foo ñu ne benn baat mu si alquran ñetti xaraf la, buñ ko dindoon rek kaamil bi nekk waxi nit. Wa man yabtaqi xayral islaam, xayral bi bu dañoon rek mooy ko noon julli ñëpp dafay mel ni Yàlla daf leen a xalak. Moo tax yéefar ñu ngi jéem a changé alquran ba sonn, waaye mënuñoo fexe ba dindi ko. Léeg-léeg nga dem si yenn kaamil sax gis ñu changé yenn baat yoo xam ne niñ ko bindee si kaamil bi ak ñoom niñ ko bindee si internet bi du doon benn. Moo tax internet bi boo fi jëlee xam-xam bu yàggee mun nga dëkk si njuumte. Mu ne kon diine yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foole na mbooleem diine yi, loolu amul sikk sàkk. Waaye tarixa Cheikh Tidiane tamit daanaka foole na mbooleem tarixa yi, ndax bu dul tarixa Cheikh Tidiane beneen tarixa boo dem rek si gox la yem, gox wala quartier wala famille. Waaye tarixa Cheikh Tidiane ngay dikk fekk xawsa bi téye ko, bambara bi téye ko, naar bi téye ko, américain bi téye ko, chinois bi téye ko, naar bi ku ne da koy téye. Diine lislaam tamit noonu la. Ñaareel zaawiya yu mag yépp ngay dégg ñu nodd buñ paree rek danañ wasifa, danañ wirda. Kon tamit ni Diini lislaam folle yeneen diini yi, noonu la tarixa tijaan folle yeneen tarixa yi. Waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi am na wuute. Moom biñ koy yónni dañ ko yónni si ñëpp, waaye yeneen yonent yi kenn ku nekk dañ ko yónni si nitam xaas. Tarixa Seex Tijaan bi tamit daf Yàlla yonent daf ko jox Seex Tijaan pour ñëpp la, waaye du pour ñoo xam ne nii pour xaas lañ. Ndax yonent Yàlla Noo bi ko Yàlla yónni lu mu ko wax? Wala qad arsalnaa Noohan ilaa qawmi, ilaa qawmi. Kon koy tënk nañ Noohan si nitam ñi rek lañ ko yónni. Yonent Yàlla Hóod biñ ko yónnee liñ ko wax? Wa ilaa haadin aqaahum Hóodan, moom tamit si mbokkam ñi rek lañ ko yónni. Waaye yonent Yàlla Saalih tamit biñ ko yónnee liñ ko wax? Wa ilal samuuda aqaahum Saalihan, moom it si mbokkam ñi lañ ko yónni. Yonent Yàlla Suayb biñ ko yónnee liñ ko wax? Wa ilal Madyana aqaahum Suayban, moom tamit ba tey si nitam ñi rek lañ ko yónni. Loot tamit biñ ko yónnee si nitam ñi rek lañ ko yónni. Wa Lootan isqaala li qawmihi. Muusa ak Haaruna ñoom it si xeet lañ leen yónni, ndax daf ne ishaba ila Firawna innahu taqa, si Firawna rek lañ leen yónni. Waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla daf ko wax ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dañ lay yónni pour xeet bi yëpp, waaye tamit dañ lay yónni pour nga nekk jëmmi yërmande. Kon Cheikh Tidiane tamit dañ ko indi pour mu nekk jëmmi yërmande, tariqaam bi tamit dañ ko indi pour mu nekk jëmmi yërmande. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.